Li nga xam ne nag moo aju ci kàddu yi, wolof yi dañuy wax ne tungu ni du toog ñuy natt ci ëkk. Sëriñ bi ñëpp xam nañ ne kàddoom bariwul, waaye gan gii mu am da koo ñor lool. Ba kàddu yi sant yi ak kàddu yi jëm ci waajuram wu tedd wi nga xam ne wax naa ne ba mu doonee Serigne Cheikh ak léegi mel na ne Serigne Cheikh demut fenn. Ab njaalbeen ci ab liggéeyam ci toolub Serigne Cheikh Fatma mooy suturaal ña nga xam ne ñoo nekk barzaq te tëdd ci dëkk bu tëdd boobu nga xam ne mooy Taif, te Serigne Fall waxoon yaa taifan yaqsha nawaiba dahr loolu bi xalifatul Mustafa bi Taifi. Serigne Abdourahmane suturaal leen ba mu melokaan woo xam ne ñëpp yéemu nañu ko ci dogu ak Pastef. Na mu ñaareel ab liggéeyam ci magistère mooy gàttandu vision wu Serigne Cheikh Fatma ci éducation ak enseignement. Sebbi naal wu rëy te tàmbale ko muy un lycée moderne doté de tous les infrastructures nécessaires ci coût 467 460 et poussière milliards millions. Noo ngi ñaan Mbàkke loolee yàlla na Yàlla def nga mottali ko te lépp nu ànd ko bi jaay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba mbooleem lépp loo xam ne am nga yéene liggéeyal ko Serigne Cheikh Fatma, Yàlla may la kattan ak wér nga mottali ko. Kon nag lii mooy kàddu yi nga xam ne kàddu muqaddima rek la woon. Kon yi ci tege mooy bu ñu joxee sëriñ bi mu yëkkati kàddu boppam, ndax ganam gi ñor na ko lool, waajuram bi ñor na ko lool. Kenn ku ne xam na ne jëf la gën a mën a ci wax, waaye tey mooy waxal boppam ndax xol bu sedd bu muy am ak yëg-yëg boo xam ne am na ko ci jotaay bi nga xam ne lu rafet la ci ak bokk, lu rafet la ci ak taalibe. Allahu alayhi wa sallam. Di sant bu baax Cheikhuna al Xadim, di tuubal Yàlla sunu borom, tey jéggulu nag. Njëggal gi nag, njëggalu gi nag ci mbokk yi ak xarit yi ak yam di jàmm yi, ci ñëpp laa ko jëme. Li tax may jéggalu ci ñoom, ngan gi bi ñu ko jàppee yàgg na, bi ñu ko nisire sax laay wax, waaye diggante bii nga xam ne ci lañ ko jàpp ak bi mu amee dafa gàtt. Ci loolu laay jéggalu ndax ñu bari ñu ko waroon a yëg waxuma leen ko. Ñi ma ko wax ci néew, laata ma leen koy wax sax yëg nañu ko. Loole nag yéene ju réy dong moo ko waral. Waaye may xamal mbokk yi ne xeebu ma leen, doyaduma leen, cofuma leen. Dafa fekk ni rek temps bi nu am moo bariwul, moo tax waxuma leen ko. Te nag fii ma ne na ngeen xam ne yéen laa fi nekkal. Kon lépp lu ma fi def yéen laa ko defal. Di ko seedal sama waajur wi toog, ni ko Mbàkke ñëw gi woyof na ci moom, waaye diis na gan na ci nun. Wolof dafay faral di wax ne lu la bett man la. Ñëw gi xaw na noo bett lool, waaye mënuñu. Li tax mënuñu, ndimbalul Yàlla sunu borom rek ak barkik sëriñ bu mag bi ak mbooloo mii mu ma booleel, nga xam ne seetaanuñu ma ci dara. Lépp loo xam ne yëkkati naa ko, ñoo koy ànd guddi ak bëccëg, ñu man ma ci lool te noppal ma ci. Kon nag nu ngi lay ñaan Mbàkke nga ñaanal mbooloo mi te ñaanal nun ñëpp, ba lépp li nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi, muy jaamu Yàlla akuk taalube, mu yomb na lool. Li tax ma koy wax,
Sabablu.
Sabablu Dina tax a am.
dina tax am. Waaye moom rek tax, loolu rek tax ko am.
Waaye loolu rek taxut a am.
Xam nañu.
Xam nañu ne.
Moytu.
Moytu.
Taxul a mucc.
Taxut a mucc.
Utit taxul a am.
Utit taxul a am.
Kon lu ñu Yàlla may.
Kon lu nu Yàlla may.
Dañ koy sant Yàlla suñu borom.
Dañu koy Yàlla sant Yàlla sunu borom. Te xam ni.
Am na ñu gën a farlu.
Am na nu nu gën a farlu.
Njëkk ñoo jóg.
Njëkk noo jóg.
Di ñu mujj tëdd.
Di ñu mujj tëdd.
Seen dund gi yëpp.
Seen dund gi yëpp.
Ñu jeexal ci seen bëgg.
Ñu jeexal ko ci seenu bëgg. Te taxul ñu am ko.
Kon ñu luñ ci am rek.
Kon nun luñ ci am rek.
Xam ni jagle Yàlla suñu borom.
Dañuy xam ne jagalu borom bi tabaaraka taala.
Gën ñoo ñaanal si loolu baax.
Ñuy ñaan sëriñ bi mu gën noo ñaanal ci loolu baax a baax.
Tànk yi mu dox nag.
Tànk yi nag mu dox.
Ñu day lu yàgg.
Day lu yàgg.
Ndax suñu Mbàkke kër gi.
Ndax sëñ Mbàkke kër gii.
Mu ñëw.
Mu ñëw.
Benn la fi mos a ñëw.
Benn yoon la fi sëñ Mouhamed ma sa ñëwee.
Te Gànnaar la jóge woon jaar.
Te gànnaar la jóge woon jaar fi.
Ginnaaw loolu.
Ginnaaw loolu.
Gaa yi dañ sàkk nañ ci moom ay yoon ñu gane si leen.
Daayira yi sàkku nañu ci moom sëñ Mouhamed ay yoon mu gane si leen.
Mu leen nañ yeggale kër.
Mu ne leen da ngeen di yeggale kër ga.
Saa yu ñu soññee rek.
Saa yi ñu ko soññee rek.
Loolu la leen di wax.
Danaa leen da ngeen di yeggale kër ga.
Waaw, bu kër gi yeggee.
Bu kër gi yeggee.
Mu woo rahmatullahi alayhi Alaaji Njaga.
Mu woo sunu wajur bu baax, yàlla na Yàlla doolu yërmande ci kawam, muy Alaaji Njaga Njaay Njare Tuubaa Njaay, ni ko jëlal caabi yi nga jox ko Xaadim.
Te mu dem ci kër ga.
Te mu dem ca kër ga.
Ginnaaw loolu.
Ginnaaw loolu.
Sëñ Abdou Fatah yi.
Sëriñ Abdul Fatah itam.
Daayira bi sàkk nañ ci moom ay yoon.
Daayira bi sàkku nañu ci moom ay yoon.
Mu demee dogalu.
Waaye bay ni mu demee Yàlla dogal mu ñibbi aljanna, dogalu mu ñëw fi.
Ñaari naal yooyu.
Kon naalu sëriñ Mbàkke ak naalu sëriñ Abdul Fatah.
Moom lay mot.
Daa mel ne Mbàkke sa teewaay bii moom lay mottali si.
Moo tax ma ne ñëw bi woyof na si moom.
Kon moo tax ma wax ne Mbàkke ñëw bi kat woyof na ci yow.
Waaye ñu gis na si ñun.
Waaye ñun dis na ci ñun gan.
Xam ne yàgg nañ koo séntu.
Ndax xam ne ni yàgg nañu koo séentu.
Yàgg nañ koo bëgg.
Yàgg nañu koo bëgg.
Waaye si jëmam ji la ko Yàlla dogal.
Waaye ci sa jëmm ji la ko Yàlla dogale.
Ñaan suñu borom mu guddal fan.
Ñu ñaan sunu borom mu guddal saw fan.
Yeggale yéene.
Yeggale sa yéene.
Ñu ànd ko moom.
Nu ànd ko ak yow.
Sëñ Moustapha mii sunu kilifa.
Sëriñ Moustapha Mohamed mii sunu kilifa.
Moom it dem naa fa àllarba laa fa talaata laa fi door dem.
Man mii dem naa fa talaata ji ñu génn.
Kon xam ne yéex naa fa dem.
Kon xam ngeen ne yéex naa faa dem.
Diggante talaata ak léegi yàggul.
Diggante talaata ak léegi yàggul.
Waaye taxaw na ci taxawaay bu rafet. Li ko war yëpp def na ko.
Waaye taxaw na ci taxawaay bu rafet, lépp li ko war ci bis bi def na ko.
Li mu ci def daal mënu ko weesu.
Lii Sëriñ Moustapha def ci bis bi daal kenn. Amoon na yéene tamit ñëw fekke ko, waaye dafa am ngànt. Waaye ñi mu fi yebal man sëkk taw rax ci dool man mii fi toog moom laa fi nekkal, wax naa ko di déglu ndigal, di ko ñaanal moom Cheikh Moustapha, di ñaan sëriñ bi mu ñaanal sëriñ bi ba mu yegg di yoon te mucc di suuf, lu ànd ko ak moom ci sa ginnaaw yow nga ànd ko ak Cheikh Mouhamadou Mokhtar, ñun ñëpp nu ànd ko ak yéen ba ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mokhtar. Loolu bëggoon nañu mu gudd, waaye gudd mu gàtt nag sant ak ngërëm rek la. Waaw, sëñ bi nag di beral ak cant njaboot boppam bii, soxna May bi nga xam ne mooy la ci kër gi, moom sëñ Cheikh Fall, ak soxna Ami magam, ak mboolem rakkam yi mu àndal yëpp. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii moom sëñ Mbàkke ak sëñ Cheikh Amadou Mbàkke. Jamono moo dem ba soppi ko, responsabilité bari, waaye dañu daan ñëw sax di wër vacances ak man. Kon loolu lu yàgg. Sëriñ Xaadim Naar it diggante Korite ak léegi yàggul, waaye tey mooy ñaari yoon mu ñëw fi ànd ak sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Sohayb, sëriñ Ahmed, rakkam yëpp pour ma leen, waaye bu ma ci limee loolu rek doy. Sant naa leen, gërëm naa leen. Noonu tamit laay sant sama waajur yi, njaboot sëriñ Cheikh Abdou Mbacké dafa ñuy samay baay, di samay doom di jaay, di ñaan suñu borom ñoom tamit Yàlla guddal seen fan, defal leen seenu bëgg. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, sëriñ Ousmane moom sëriñ Cheikh Fatma nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sant subhaanahu wa taala bu baax.
Noo ngi sant subhanahu wa taala bu baax a baax.
Julli ci Nabi Mustafa.
Di julli ci nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Di santaat Cheikhul Xadim bu baax.
Di santaat nag Cheikhul Xadim bu baax.
Waaye nag di ci santaat Yàlla, di ci sant Sëñ Xaadim.
Waaye nag di ci santaat Yàlla, di ci sant sëriñ Xaadim.
Yaakaar rek a tax mu jox ma.
Ndax yaakaar dong moo tax mu jox ma kàddu gi.
Waaye soññuloo bi moo doon def loo daa mel ne moo ma ko dàq.
Waaye dafa mel ne soññuloo bi ma sëñ Xaadim doon soññuloo dafa mel ne moo ma ko dàq.
Li mu wax mënu si cee teg dara.
Ndax kàddu yii mu yëkkati kenn mënu cee teg dara.
Xanaa ñu maase góorgóorluwaat rek.
Xanaa rek nu maase góorgóorluwaat.
Xam ne ku neex a àndal la.
Xam ne Sëriñ Xaadim mii kat ku neex a àndal la.
Ndax Yàlla bi mu bindee kenn ku ne daa am lu mu la cërale.
Ndax Borom bi tabaaraka wa taala bi nu bindee kenn ku nekk ci nun dafa am lum la cërale.
Yàlla cërale nu Sénégal.
Yàlla cërale nu Sénégal.
Cërale nu lislaam.
Cërale nu lislaam.
Waaye cërale nu Seexul Xadim.
Waaye cërale nu Seexul Xadim.
Biir cër yooyu yëpp.
Ci biir cër yooyu yëpp.
Mu boole noog Seex Mustafa.
Mu boole nu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim.
Ne loola mooy banqaas bi meññ Daaru Xudoos gépp.
Mu mel ne loola mooy bànqaas bi meññ Daaru Xudoos gépp.
Mu xam ko lool.
Te mu xam ko lool.
Ndax ni mu tëralee aw waxinam rek.
Ndax ni nga xam ne noonu la tëralee waxinam rek.
Xam na ne xam na moom li mu doon ci mbir mi.
Xam loolu dafay wane ni moom xam na li mu doon ci mbir mi.
Ak ni mu ci war a taxawee.
Ak ni mu ci war a taxawee.
Jotaay bi ak mbokk yi fi teew yi.
Jataay bii ak mbokk yi fi teew itam.
Wane na ni.
Wane na ne.
Ay mbokkam nangul nañ ko, xam nañ li mu doon.
Ay mbokkam nangul nañu ko, xam nañu li mu doon.
Loolu nag ku mu doyul ci kilifa.
Loolu nag képp ku mu doyul ci kilifa.
Dara du la doy.
Dara du la doy.
Ñi nga xam ne Yàlla daf leen a boole moom muy seen jëwriñ.
Kon ñi nga xam ne Yàlla daf leen boole ak Sëriñ Xaadim muy seen jëwriñ.
Xam ne am nañu roy.
Nañ xam ne am nañu royukaay.
Am nañ it ku ñu mën a àndal liggéeyal Yàlla.
Am nañ it ku ñu mën a àndal liggéey Yàlla, liggéeyal Yàlla ak Sëriñ Touba.
Ci toolub Cheikh Moustapha bi.
Ci toolub Cheikh Moustapha bii.
Ndax xam na ni mu ci taxawee.
Ndax xam na ni mu ci taxawee.
Xam na li ko ci war lépp.
Xam na li ko ci war lépp.
Ci kenn ku nekk ci ñun.
Te nag kenn ku nekk ci ñun.
Mën naa seere ne.
Mën naa seere ne.
Xaadim xam na li ko war ci ñun.
Xaadim xam na li ko war ci ñun.
Xam na li ko war ci baayam.
Xam na li ko war ci ay baayam.
Li ko war ci ay magam.
Xam na li ko war ci ay magam. Xam na li ko war ci ay rakam ak i maamam.
Ci yoon wi loolu dong.
Te yoon wi loolu dong la.
Kon nag ku ànd ak moom.
Kon nag ku ànd ak Sëriñ Xaadim.
Xam doo réer ci da nga xam da nga egg ci yoon.
Da nga àgg ci aw yoon doo réer, alhamdulilah.
Loolu daal lañ ci amoon ci gàttal.
Loolu lañu amoon ci ay kàddu ci gàttal.
Di ko ñaanal.
Di ñaanal nag Sëriñ Xaadim.
Bu baax.
Bu baax.
Am na loo xam ne Yàlla moo la koy jox.
Ndax am na loo xam ni kat Yàlla moo la koy jox.
Waaye ak nite moo koy téye.
Waaye nag ak nite moo koy téye.
Yàlla def na ko ci moom.
Te Yàlla def na ko ci Sëriñ Xaadim mii.
Yàlla bu ko cat sonal mukk.
Yàlla bu ko cat sonal mukk, amiin Mbakke.
Yàlla bu seytaan yi am ci moom ab yoon.
Yàlla bu seytaane am mukk aw yoon ci moom, amiin.
Yàlla gën a jubale ak i bokkam.
Yàlla na ko Yàlla gën a jubale ak i bokkam.
Te yoonu nii rek la baaxoo.
Ndax yoon wi nii rek la baaxoo.
Daaru Xudoos nii rek la baaxoo.
Daaru Xudoos itam nii rek la baaxoo.
Yàlla saxal cat te musal ñu ci seytaan.
Kon nag Yàlla na nu Yàlla lafal cat te musal nu ci seytaane.
Magam a ngi fi, ay rakkam a ngi fi.
Ay magam ñi ngi fi, ay rakkam ñi ngi fi.
Kon nag kenn desul.
Kon nag kenn desul.
Ay nijaayam a ngi fi.
Ay ndijaayam a ngi fi.
Ñun ñii nag.
Ñun ñii nag.
Wax na ne ñun ay sangam lañu.
Wax na ne ñun ay sangam lañu.
Te muy lu wér.
Te muy lu wér.
Maa ngi koy tooñ léegi ne ko.
Maa ngi koy tooñ léegi ne ko.
Ngir won ko ne ko ngan gi mat na.
Ngir wan ko ne ko sëñ bi ngar gi mat na.
Bu la neexoon ñëw summi mbubb yi gaa yi yóbbu.
Bu la neexoon ñëw summi sa mbubb mi gaa yi yóbbu ko.
Mbubb yi gaa yi bu la neexee ñëw summi ko yóbbu.
Mbubb yi gaa yi sol bu la neexee summi ko yóbbu.
Te ñun ñëpp ay baayam la.
Te ñun ñëpp nag ay baayam lañu.
Waaye kenn xam na liñ doon ci moom.
Waaye kenn ku nekk xam nga li nga doon ci moom.
Ñu teel fas nañ ko koy teel ba dara du ci sikk.
Nun itam fas nañ ko koo téel ba dara du ci sikk.
Yal na Yàlla sàmm sàmm.
Yàlla na nu Yàlla sàmm sàmm nun ñëpp. Te bàyyi nu fi nag sunu kilifa gii.
Sunu mbokk yëpp.
Bàyyi nu fi itam sunu bokk yëpp.
Doon ñu dimbali ñu am ndam ci liggéey Sëriñ
Yàlla dolli noo dimbali nu am ndam ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi.
Moustapha gi ñu bokk ci ña koy yëkkati ba ñëpp gën.
Kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha gi ñu bokk ci ñi koy yëkkati ba ñëpp gis ko.
Salaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Xaadim, sëriñ bi wax na ni ñii la wuy si tey. Kilifa day xam na ni saa bu jógee di dem, bu wootee ay ànd, ñamu woo danañ ko wuy si. Waaye dina xam nag ni léeg-léegaa nit dina la wuy si ci sab woote ndax da nga koo yilif te muy bañ lu ñaaw. Nit dina la wuy si ci sab woote ndax da nga koo yilif te muy bañ ñu joxe ngànt. Waaye amaana sawarul fa nga ko woo. Ku yàgg a woote ku ne loolu dana la gaar. Waaye sëriñ bi wax na ni sa baay yii la wuy si tey, ni seen jëmm yi teewe ni la seen xol yi teewe.
Ñëpp a sawar ci wuy si la. Sa baay yii teew, ñëpp a sawar ci wuy si la. Te it nii ñu la wuy see nag yombul. Du kàddoom rek moo tax ñu wuy see la nii, waaye yëg ak yéene ak jàpp gu ñu am ci yow ngir saw doxin ak sa jikko moo tax ñu wuy see la nii tey. Nii la sa rakk yi wuy see ci njiitul sa mag yi. Yombul ñu di wuy see ñëpp, waaye xam gu sa mag yi xam fi nga leen teg ak cër bi nga leen jox, xoolee leen bëti waajur, yërëm sa rakk yi, xajal leen ci sa bopp, ñemeloo leen, moo tax ñoom ñëpp ñu wuy see la nii. Li tax fédération bépp ànd wuy see la nii, xam sa taxawaay ci sa liggéeyu maam bii ak coono yi nga ci daj ak responsabilité yi nga ci gàddu, moo tax ñu wuy see la nii. Sëñ Xaadim, ñëpp ñëw nañu. Sëriñ bi wax ni mi ngi sant ñëpp ci wuy si gi, ndax ànd nañu ak moom ci feeñalal ko yéeneem ci yow akuk jàppam, ak ñëpp war a seede tey ci li nga waxe léegi ci yaari yéene yi mu war a yeggale ci jotaay bi ak jàppeelam ci yow, te njureel taxul, waaye jikkoo tax. Moom nag xam na ni Sëriñ Seex rek boolewu leen, da ngeen a bokk ci wet yépp, waaye loola gisoo ci dara. Gisoo sag bokk ci wetuk ndey, gisoo sag bokk ci wetuk baay. Da ngaa jaay sa lépp rek, jënde ko ak taalube, doon doom, doon ab taalube, doon ku dalal xelam nag, doon ku dëgëral yaakaaram, doon ku ko dee gestu dara ci tund wi. Te loolu mi ngi seedeloo bokk yi, te loolu du wéet ci seede si ni ñu ngi wax lenn ci say baay, di wax lenn ci say maam, ni bu Sayxul Xadim del si woon duñ defaraatu seen toogaay, yow mii kenn nga ci ñooña. Sëriñ baa ngi wax ni di ko waxaale sa baay yii toog, kenn ci ñoom ku am sago ci yéen ñii di njabootu sëñ Mouhamed amul, ndax nu seen waajur mela nag ñoom. Dëgg la, say waajur lañu, waaye mel na ni tey jii seen doomi sëriñ nga. Sa waajur seen mag la, waaye seen waajur la, seen sëriñ la. Rawati nag moom mii di wax, ndax wax na ba tàyyi ci ab jataay, ci ak wéet ak wéttaliku, ni moo ma jële ci daara ji, yóbbu ma, dugali ma école. Bi sëriñ Seex wàccee, moo ma woo ni ma ñëwal wuy si. Nee na keroog bi ma nee cëpp ci aéroport bi, yére tubaab laa sol, waaye xawma lu may doyee. Ca armuwaalam laa jaar, ñu ubbil ma ko, jox ma ay yére ma sol, dem fekk ko mu toog. Bi ma yegsee fekk situation bi laa xam li may doyee. Te booba maa nga États-Unis di jàng. Ba yëf yi jàllee, moo ma ne damaa bëgg nga toog jàppale ma ci liggéey bi. Ma ne ko noppi na, maa dellu. Booba la jaayante woon ànd ak moom. Fépp fu sa waajur woo ma sa teg tànk rek, wettali na ko fa ci biir réew mi ak bitim réew. Lu ne ci moom moo ko ci def. Ba tax na ba tey ku miin wéet ak moom di wax ci Serigne Mbacke wax ju yaatu, mas ngaa gis ak soppikoom. Ku mën a doon rek mas ngaa gis ak soppikoom. Mu mel ni nag kon bu Yàlla dogalee tey muy Serigne Mouhamed, di Serigne Abdoul Fatah, di Serigne Cheikh, toogee jotaay bi wuuf leen, tàmbalee ko ca taawam bu baax ba, Serigne Moustapha Mouhamed bi nga wax léegi ak taxawaayam yi, yéen ñëpp ngeen nekk ci ak ronam, rakkam yu baax yi, Serigne Moustapha moom soxna Assu ak ñii ko wuutu ci jotaay bi tey, kilifteef yëpp mu boole ko ñëw tey dajale si kilifteef yi ci sa kanam, ci kanam mbokk yi ak taalibe yi. Mi ngi ñaan ci daraja yi jotaay bii suñu Borom dolli laa sàmm te jàppale la. Ku dalal xelum say waajur nga, ku dolli seen yaakaar nga. Mi ngi sant bu baax sa jigéeni bopp yi, te jiital ci sa waajur wii toog ci jotaay bi, di soxna May Munatu, di rakk ci moom, di waajur ci yow, te indil la wéttal fii ci kër gi woo xam ni ndigal rekk ko fi indi. Muy sant wéttal wu jigéen wi nga bokk nekkal ci kër gi te ndigal indi woon ko fi, te waajuram seetaanu ko benn yoon ci jotaay bi, lu xew mu dikk ànd si ko ak moom. Waaye ni muy sante sa bokk yu jigéen yii, mi ngi ciy bàyyi xel bu baax ñaar ñii la gën a jige ci wàllu kilifteef, muy maam Faté Sukaynatu.
Sëriñ bi nee nopp amul kubéer. Ndax gis nañu ko, ndax gisuñu ko, bàyyi na xelam ak noppam ci ñoom. Waaye déggu leen fu mu leen warta dégg, gisu leen fu mu leen warta gis, kenn mësu koo wax fu ñu leen gis fu ñu leen warta gis, wala ñu dégg leen fu ñu leen warta dégg. Lu ñu ñàkk ak lu ñu am kenn xamu ko. Yem nañu ci sa keppaar, doyloo sax am, bàyyi seen kilifteef ci sa loxo. Te booba lañ noppee ñàkk dara nag, ndax bi ñu doyloo te dooni gor rek lañ ñàkkatul dara. Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Bokk yi nga xam ni moom nga leen bokk, moom nga bokkal soxna Njóoba ci wet yépp, te moom mii muy kenn ca biir bokk ya. Barki démb bi ñuy wax nee na ma Louga gépp samay bokk lañu. Loola nag sëriñ Seex taxul. Kon bokk yooyu itam ñu laxasaayu téye bokk gi dëgg la di ko dundal, waaye jaayante ngir cërub sëñ Tuubaa bi. Def la ngay seenum sëñ Tuubaa, def la ngay seenub sag, séddoo la. Loolu itam sëriñ baa ngi leen koy sante bu baax bokk yi, di ko rafetlu bu baax te di leen ci ñaanal. Mu bëgg yéen ñi nga xam ni yéenay njaboot gi Yàlla boole ak sëñ Xaadim muy seen jëwrin, ngeen jàpp bu baax. Am kilifa mënta ñàkk, waaye am kilifa gu ko mate yóbbul ci ni jamono tëdde fi mu ne. Ba tax na kon mi ngi leen di wax ni moom day doom la ju wér, taalube la bu wér, waaye bu fekkee ni doom dana doon sëriñu baayam, moom mat na sëriñ, ndax jikko ak doxalin rek ci la ñuy jàppe doomu aadama, ak nu ngoo jaamu Yàlla ak sell ak yéene ñëpp jàmm, te looloo ngi ci moom. Kon bokk yi nga xam ni yéen lay njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha nampu talu ci ba Yàlla dogal loola ngeen wéyal ko ci sëriñ Cheikh, ba Yàlla dogal ngeen wéyal ko ci sëriñ Mohamed, ba tey jii mu yor kilifteef googu, ne leen wóor ni kii leen fi sëriñ Mohamed bàyyi leen ngir ngeen di so ci moom, na ngeen wóor ni bu ngeen jàppan benn jàpp leen fukk, bu ngeen jàppan fukk jàpp leen 100. Du ngeen réccu tey, du ngeen réccu ëllëg. Mi ngi lay ñaanal bu baax a baax, di sàkku ci sa baay yi ak sa mag yi ñu sotle ko ci ñaan gi. Suñ borom sàmm la, jàppale la ba nga yegg ni aw yoon, Yàlla bu la dara dog. Sëriñ bi wax ni jataay bi nag ginnaaw jamono xat na te occasion yi waruñu ko raté, te jataay bu ne ni ko caméra yi di jële ci sayir, ni la ko yeneen caméra di jële yu sun borom yebat ñu di ay malaaka yuy teewe jataay yi, bu ëllëgee ñu di ko seede. Boo ëllëgee nag sun borom dafay wax ni wala nasalanna lasina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Njaboot gu ne boo ëllëgee kama leen boolee leen dinaa leen laaj lu leen kilifa ga wax, waaye danaa laaj mbooloo ma, danaa laaj mbooloo ma lu ngeen waxal kilifa ga. Kon atte yi ci barab yi dara du ci rëcc suñu borom, ndax lépp filmé nañ ko. Sëriñ bi bëgg kon nu fàttali ay dénkaane, ndax lu bees amu fi, lu ñuy fàttali rek a fi ne. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sosul dara, daa yeesal diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo mu yeesal la nag du ràpp, du xottiku, du yàqu, du réer. Waaye kenn ku ne saa boo tolloo ci war a fàttali ca loola wala nga di ca soññee, aw sas la, waru gar la, nga yokk loola, yeesal ko ci noppi nit ñi te wan leen ni nan ci bokk ne. Mu wax ni nan fàttali dara ci dénkaane yi sëñ Tuubaa yi ngir nu yóbbuloo ko ba suñ borom dajale waat nu. Sëriñ Tuubaa bokk na ci guddi yi mu mujj a fanaan Jolof, genn guddi ginnaaw ba ñu jullee gee ba noppi, mu dajale mbooloo mi nii ngeen def, ni dama bëgg waxtaan ak yéen, dénk leen, ndax dañuy bëgg a dellu ca réew ma, ma bëgg leen a dénk, ndax li ma dese ci ab liggéey foofa laa koy yeggalee, te lu fa di ab coono noo koy ànd. Li ma leen di dénk nag, ma bëgg ngeen jàpp ko fii ma leen koy waxee, te bu nu yeggee foofe ngeen jëfe ko. Dal di wax ni na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, te nangu koo jaamu, te fonkal ma julli yi juróom, te di ko def ci njàpp, te di ko def ci waxtu, te di ko defee ci mbooloo. Na ngeen ma fonkal jàng alxuraan, te bu leen ko wutalub àpp. Na ngeen ma fonkal salaatu ala nabi, te bu leen ko wutalub àpp. Na ngeen ma fonkal salaatu ala nabi, te bu leen ko wutalub àpp. Na ngeen gore, na ngeen am fulla, na ngeen am jom, na ngeen tabe, na ngeen di dimbalante, na ngeen ñagu, na ngeen fegu, na ngeen am worma, na ngeen am kersa, te fonk seeni kàddu. Bu nu demee ci réew ma, bu leen def fu leen neex dem, Bu leen def lu leen neex wax. Na ngeen tànn ay àndandoo te aw siraatul mustaqim, te fonk seeni kàddu, te doon ay gor, te dooni jullit, te nungoo soppante, te nungoo toppante. Dal di wax ni lii ma dénkaane, képp ku mu yegg si ci sam nopp, nga dégg ko ni ma ko waxe, te defe ko ni ma ko santaane, danaa la sàmmal sama bopp ba jofalal la sama bopp. Dal di wax ci beneen dénkaane, dal di wax ci beneen dénkaane ni yéen nit ñi, te ab leetar la bu mu doon wax ak maam Thierno, ni ko na nga leen wax ni képp koo xam ni ci yéen nit da koo xas, wax ko lu ñaaw, waaye wax ja di dëgg, la mu wax lépp nag day dëgg, da koo xas wax ko lu ñaaw, waaye wax ja day dëgg. Nee na bu mu mer, bu mu xuloo, na jàpp ni Yàllaay wax ak moom, jaare ko ci làmmiñu waa ji, ngir xamal ko lu ñaaw lii ne ci yow baaxul, te fa mu jëm ak yow ëllëg du fa gën. Kon góorgóorlu jéem koo dindi moo gën ngay mer ak xuloo. Mu ne waaye bu fekkee nit da laa xas, wax la lu ñaaw, wax lu bon, waaye du dëgg, la mu wax lépp dara du ci dëgg, nee na bul mer, bul xuloo, jàppal ni Yàllaay wax ak yow, jaarale ko ci làmmiñu waa ji, ngir wax la ni lu ñaaw, lu bon lii waa ji di wax, mucc jafe na, na nga farlu te góorgóorlu ba bañ cee tàbbi. Mu ne waaye safaan ba, bu la nit taggee nag, wax la lu baax, yëkkati la, kañ la, waaye la mu wax lépp day dëgg, nee na bu ko damoo, bu ko segere woo, bu ko tiitaroo, sante ko Yàlla, te xam ni Yàllaa la ko baaxee, waaye kenn bañu ko, te bare na ñu ko bëggee ne yow te mënuñu ko am. Mu ne waaye bu fekkee da laa kañ, yëkkati la, tagg la, wax la lu baax lool, waaye dara du ci dëgg, nee na bul tiit, bul jàq, da ngay xam ni Yàlla bëgg a wax ak yow, jaarale ko ci làmmiñu waa ji, ngir xamal la ni yu baax yi waa ji di wax ak yu rafet yi waa ji di wax te nekkoo ci, da ngaa war a góorgóorlu ba ne ci, ndax moo lay yóbbee muccug àdduna ak àllaaxira. Sëriñ bi wax ni na nga wax nit ñi ni nañu góorgóorlu te farlu te fonk ñaan, ndax mooy seen gàllaaj, tey rafet njort ci li ñuy ñaan. Waaye na ngeen xam ni ñett ngi ku bokk kum ci bokk, ku ca bokk ci yéen, jërul muy tàllal Yàlla loxo di ko ñaan, ndax Yàlla du nangu ak ñaanam. Salaasatun daxwatuhum laa tuxbalu qat'an ala sawaabi kama ala nabi kama nuqiloo. Ka mukassirul xiibati akilu riba, mukassirul xiibati akilu riba. Mu ni ñett ñooñu ku Yàlla boole ci ñoom, jërul nga yëkkati say loxo Yàlla di ñaan, Yàlla du nangu sa ñaan. Mooy ku dëkk ci yàq derub doomu aadama yi, di jëw, di wax lu ñaaw, kuy dunde alal ju lewul ak kuy tàqalik bokk. Sëriñ bi wax ni kon bu fekkee ni mi ngi leen di dénk nag, ngeen góor-góorlu tafarlu ci ñaan, def ko gàllaaj, da ngeen di fexe sori loolu ba noppi, tey rafet njort ci li ngeen ñaan. Yéen ñi nga xam ni yéen a di ay ndaw, sëriñ baa ngi wax ni Sayxul Xaddim doon na wax ni yéen ndaw ñi, na ngeen di fexe ba seen juróom bu mu xam seen juróom. Nee na waxtuy julli yi bu ñu xam seeni yitte, seen barabu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tàyyel, seeni waajur bu ñu xam seenu naqari deret, seenu njaboot bu ñu xam seenu nay, seeni dëkkandoo bu ñu xam seenu ñaaw jikko. Sëñ Tuubaa ne yéen nit ñi, juróom yent yi ma leen di dégg, bu ngeen ci farloo, da ngeen am muccuk àdduna ak noflaay bu àllaaxira. Nee na ngeen ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, di wax loo xam, di def loo man, tey jël loo moom. Sëriñ Xaadim, sëriñ bi wax na ni teraanga yi mat na, jëf nga ci sa jëfiinu baay, lépp mat na, ñépp seen xol sedd na. Yal na Yàlla saxal teraanga ji, te nga ànd ko ak bokk yi, ak taalibe yi, ak njaboot gi. Bokk yi, sëñ bi ne seen xol sedd na.
Boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké mi nga xam ne moom la sëñ bi def jëwriñ, bi mu ko yëgalee bis bi daf koo ñor ñor goo xam ne dafa amoon réunion bureau exécutif, mu ne nanu dàq réunion bi, nañu ko dàq ba ñëw Louga ba yitte yi mat, ni woon mooy jógal boppam ñëw, ndax lu ko sëriñ bi ñor ak doomam ji, sëriñ bi nangul ko ngànt loolee.
Ni ko mën ngaa dem ci liggéey yi, mu ne kon Sëriñ Xaadim mii dina ñëw te mooy Sëñ Xaadim, Sëñ Xaadim mi moom. Kon loolu bu ko Sëñ Moustapha defee, topp gi sëñ bi doyloo ko di loxoon sëñ bi doyloo ko muy loxoon di jooram, war nañ koo leeral mbooloo mi di ko sant te di ko ñaanal moom Sëriñ Moustapha Astou Boury moom Sëriñ Cheikh Fatma. Amiin Mbàkke, Yàlla la fi Yàlla yàggal te may la wér. Amiin Mbàkke, amiin barke Sëñ Modou Moustapha.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abi bi fiika Yàlla. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil waad li fiika Yàlla. Wajaatuka al-yawma yaa Rahmaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka ya Allah. Anta rahim rasi arjo bi rahmati ala ulaqi durran minka ya Allah. Anta rahim lasi arjo bi rahmati ala ulaqi durran minka ya Allah. Malik yamini waqal bisal ya maliki bila isa bin bijo din minka ya Allah. Khadasta sirriya ya qudos mutaliyan ani wa an karadi tudara ya Allah. Anta salamu lasi salamta kulli yawmin uyo bi nafsi bitay in minka ya Allah. Anta salamu lasi salamta kulli yawmin uyo bi nafsi bitay in minka ya Allah.